Ne moo nekk forme daal di ci ànd ak li nga xam ne moo nekk fond, donc qui sera réparti en deux parties bopp la. Bu ko defee rek, journée bi nga xam ne jagleel nañ ko matière yi déjà ci forme bi ñu dëkkee ci loolu.
C'est très important, Oumoul. Ni koy démb le 7 la ñu daal di daje woon foofu ci Grand Théâtre ngir rek daal di remonter waat moralu ñi nga xamante ni tey ñoo ñàkkale. Loolu moo nekkoon but bi. Maanaam pour fàttaliwaat histoire la. Démb dañ fa daje ngir fàttalikuwaat kenn ku ci ne. Fàttali lañ la defoon ngir justice bi mën cee am ab taxaw seetlu. Loolu moo nekkoon but bi. Kan moo ko organisé? Ñu ni kii nga xamante ni mooy chef de parti Pastef les Patriotes, di Ousmane Sonko. Mu nekk président bi nga xamante ni mooy parti boobee. Nga xamante ni sos nañ ko depuis 2014. Waaye Ousmane Sonko sosu ko. Waaye bañ ko sosee, gis yoonu Ousmane Sonko, gis ni kii kat gannaaw ba mu nekkee sénégalais, gannaaw ba mu amee der bu ñuul ba pare, dafay xeex ngir Afrique. Ñu gis fa ñu ci bëri ñoo xamante ni amaana seeni jikko sax méngoo woon na ak parti bi, mais dañu gis koo xamante ni jikkoom dafa raw sax mbëbëtu parti bi. Muy Ousmane Sonko. Ñu jëli ko, jiital ko. Du moom moo ko créé. Waaye fi mu toll mel na ni moom moo sos Pastef. Mu nekk ca bopp ba nag, mais mat fa sëkk. Mat googu mu fa mat moo tax lépp lu ñuy def ci parti bi ñu jiital ko ci moom Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moomee, umul, moo jàppoon daal ni lu ne mel dinañ ko amal le 28. Le 28 yamoo ak Assemblée nationale. Question d'actualité. Mu pousse ko ba le 7. Waaye laataa loolu dafa amoon lu mu waxoon.
Muy lan?
Lu mu waxoon da caa daal di bokk ni fële ca terrain meeting ba ci esplanade bu Léopold Sédar Senghor. Dañu woon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey ñëwoo, waaye nag ñi ngi lay xaarandi ci li nga xamante ni mooy journée bi ñu jël jagleel ko ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan, jagleel ko ñi nga xamante ni dañu leen a tooñ ci nguurum Macky Sall, jagleel ko ñi nga xamante ni tey umul seen ak ak seen yelleef dañ leen koo xañoon ci jamono jooju. Donc nag mbir mi nekkoon sur invitation, amul woon dangaa bëgg a dem rek dem. Parce que génne woon nañu sax seen communiqué laataa ñoo yegg si ci jour bi. Ba léegi ñu ngi ci forme bi. Xam le ni groupe de presse yi, maanaam taskatu xabaar yi, jarul ngeen di ñëw. Dinañ séddale benn lien boo xamante ni kenn ku ci nekk dinañ la ko mën a jox, nga mën a toog fa nga toog, waaye tamit jàllale ko fa nga toog. Waaye it ñu ni dinañ déglu ñii nga xamante ni dañ leen a emprisonné woon ci jamonoy Macky Sall, mu nekk plus de 2000 personnes yu ñu xañoon seen ak ak seen yelleef, tëj leen. Dinaa ci ñëw ci kanam parce que ci forme bi la ñu yemagul. Waaye aussi dinañ déglu ñi nga xamante ni tey jii umul ñàkk nañ seeni cër ci combat bi ak ñi nga xamante ni dañoo ñàkkle ci biir combat bi. Ñu fàttali histoire, ñu rappelé waat histoire. Waaye ñu ñaaxaat justice. Ba léegi maa ngi ci forme bi, umul.
Bien sûr, oui.
Am ci ñoo xamante ni dañ doon wax ne lu dul njaag ñoom ñooy njaag, muy justice. Ñu gis ni ci forme bi ba léegi, ki yor justice bi invité nañ ko ci jour boobu, du sax invitation ca la bokk, parce que moom tamit am na lu mu subir ci jamonoy Macky Sall. Ñu gis ni ka nga xamante ni moom lañ joxoon koppar ga ngir mu séddale, coow amoon ca, kookit woo nañ ko ngir mu ñëw expliquer. Ci forme bi ba léegi laa ne, parce que duggaguma ci fond.
Bien sûr, oui.
Donc ñu gis journée boo xamante ni umul ay rangoon ñu bëri tuuru na dal ci suñu dënn, parce que 2021 jàpp 2024 nekk na histoire boo xamante ni ci Sénégal bokkatul ci lu ñu mën a fàtte. Bokkatul ci loo xamante ni doo gëmm ba gis ko wala nga xool ba ñàkk koo gis. Journée boobu wala année yooyu noonu nekkoon na année yoo xamante ne ci la ñu gën a gën a gën a amee lu ñu metti ci biir Sénégal gii, te kenn nit moo ñu ko tegoon, muy ak président de la République. Ma jàpp ni nag ci forme bi ba tey, bu justice amoon, dajaloo bii du am. Parce que tey bala nga naan conséquence, foog cause am. Lan moo causé ndaje gi? Lan moo causé dajaloo gi? Lan moo causé nettali gi? Lan moo causé fàttaliku gi? C'est parce que justice ba ñu ni woon moo ñuy régler suñu problème, lu toll ci 80 %, justice boobu deful liggéeyam, moo waral ndaje gi. Ndaje gi lu waroon a ñàkk la parce que bokkul woon ci seen programme. Ba léegi maa ngi ci forme bi, umul. En 2024, mars 2024 lañ def élection présidentielle. Avril, mai. Ku waxoon Ousmane Sonko ni ko le 7 décembre 2025, yow Ousmane Sonko, di nga ànd ak say njaboot, maanaam ay njabootam, ñi bokk Pastef ak ñi nga xamante ne ay victimes la ñu woon. En 2025, rawatina le 7 décembre 2025, di nga dem fële ca Esplanade, ci fële Grand Théâtre.
Grand Théâtre, oui.
Ngir ngeen fàttali ko histoire. Ku ko waxoon Ousmane Sonko, ku ko waxoon, du ko gëm.
D'accord.
Man mii, ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Yow mii, ku la ko waxoon doo ko gëm.
Ndax dina gaaw.
moo tax Tey jii nii ba léegi ci forme bi, du solution la ñu indi, mais frustration la ñu indi. Solution lañ doon xaar ci problème yi fi amoon. Tey mujjee nekk frustration. Li tax mu nekk frustration, ba léegi ma laal ci forme bi. Lañ waroon a def dëggantaan defuñu ko. Ña tooñ dëggantaan ñi ngi nekk di galayaabe. Ña sàcc dëggantaan ñi ngi nekk di doxi seeni soxla. Ña tegoon lii lépp Sénégal ñi ngi nekk di doxi seen soxla, ñenn ñi nekkatuñ ci réew mi. Li taxoon suñu économie réew wàcc ba 1%. Ña causé woon lu nu mel ña ngi ci réew mi di doxi seen soxla. Ña rayoon suñuy doom ña ngay doxi seen soxla. Ña tëjoon suñuy doom teguñu ko woon ci benn base légale, ñu ngi doxi seeni soxla. Kon tey ku toogoon man naan man ba ñuy fal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci image Ousmane Sonko, bañ koy votel 54,28 %, ku ma waxoon ne en 2025, rawatina le 7 décembre, dinañu dajaloo fële ci Grand Théâtre ngir waxtaane fa fàttali, ngir waxtaane fa justice, ngir waxtaane fa réew mu jaarul ci yoon, dama naan loolu du dëgg. Te ñi fa dajaloo woon ñëpp, élection présidentielle ba résultat yi génnee, ku leen waxoon loolu ñoom tamit duñ ko gëm. Ba léegi maa ngi ci forme bi.
D'accord.
Ci forme bi nag amul ay message yu triste génn fa, ay message yu émouvant génn fa. Ci forme bi ba léegi nga gis ni ay ndaw yoo xamante ni amul dañoo nekk ci seen digg àdduna, ñu xañoon leen seen ak ak yelleef, ñii un an, ñii 2 ans, ñii année bii, ñii année bii. Maanaam ci diggante année boobu, nit kooku lan la ci waroon a mën a réaliser ci la nga ko xañ ay ak ak ay yelleefam? Ci diggante boobu lan la ci waroon a mën a am? Nga gis ci nit boo xamante ni am na licence, war a yeggale jàngam, ñu tëj ko. Nga gis nit boo xamante ni am na bac, war a dem yeggale jàngam, ñu tëj ko. Nga gis benn yaay boo xamante ni am na doom, war a occuper ay njabootam, ñu tëj ko. Nga gis benn papa boo xamante ni am na ay njaboot, war a dem ci kanamu njabootam, ñu tëj ko. Nga gis ay nit yoo xamante ni bëggatuñu dara ci seen àdduna, ñàkk nañ seeni cër, amatuñu bànneex ci seen dund. Nga gis xale bu ndaw boo xamante ni bañ koy tëj xamul dara, mu jàngee dox ci kaso, jàngee raam ci kaso, xamul lan mooy téléphone, xamul lan mooy tablette, xamul lan mooy vélo, xamul lan mooy génn, xamul dara. Nga gisaat beneen yaay boo xamante ni umul doomam feebar, mu waroon a gàddu yóbbu hôpital, amul fu mu ko yóbbu, infirmerie la am.
D'accord.
Te la fa xew ñëpp xam nañ ko. Ba léegi maa ngi ci forme bi. Donc mu nekk loo xamante ni umul man de ku ma yeewoon guddi bëccëg ni ma lii kat di ngeen ko organiser ci réew mii te Pastef nekk au pouvoir, dama naan du dëgg.
Xaaruñu ko ci woon.
Xaaruñu ko woon. Kon lii nekkoon na loo xam ne kenn xaaru ko woon. Am na nag, am na. Te dañoo waxoon ni en 2021 ñu ne pré-révolution moo amoon, maanaam wàccaayu révolution. En 2021, pré-révolution. Soo déggee pré-révolution mooy wàccaayu révolution. Ñu ngi ci waajaayu révolution, ñu ngi ci waajaayu changé, ñu ngi ci waajaayu réew mi tànk ya mu nekkoon nekkatu ci, ñu ngi ci waajaayu nekk ci condition yu optimale. Ñu dem umul en 2024. Ñu ni 2024 révolution, maanaam pré-révolution la ñu nekkoon en 2021. En 2024 ñu ni révolution. Ñu ni lan mooy révolution? Ñu ni la amoon bañ a amati. La woon woon ni. Occident bi ñu daan dundee pendant 5 siècles, loolu dakk. Ñi nga xamante ni tey ñoo daan jël suñuy ressources di ko yóbbu seeni réew, di ko transformer, di ko indiwaat ci réew mi, di ñu ko jaayee lu gën a cher, mu dakk. Suñuy doom yi ñu daan jël di leen yóbbu seeni réew di leen liggéeyloo, te buñ la fayee, boo ci joxee sa yaay, jox ci sa papa, yow amoo loo ciy dese. mu dakk.
Dootoo dese dara, oui.
Waaye tamit umul entreprise yi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko moom, ñëw implanté ko fii ci biir Sénégal. La war ak ñun ñu di ko def ak ñun. La warul ñu dakkal ko. Convention yi ñu xoolaat ko. Yenn contrat yi bu jeexee bu ñu ko renouveler. Maanaam tant de choses yoo xamante ni dañu ne lii mooy révolution. Parce que révolution mooy lan? Sénégal pour les Sénégalais. Sénégal gii ñu nekk, balaa kenn di ci gis boppam, sénégalais yi ñoo ci war a njëkk a gis seen bopp. Afrique gii ñu nekk, balaa kenn di ci gis boppam, africains yi ñoo ci war a njëkk a gis seen bopp. Loolu mooy révolution.
Moo tax man la pré-révolution en 2021, révolution en 2024. Mais en 2025, lan moo am? Ñu ne la frustration. En 2025, lan moo am? Ñu ne la déception.
Le contraire de li ñu doon xaar.
Le contraire de li ñu doon xaar. En 2025, lan moo am? Umul ñu ni la ay nit yoo xamante ni amatuñu benn espoir. Ci forme bi ba léegi ci laa nekk. En 2025, lan lañ gis? Yaakaar bu tas. En 2025, lan lañ gis? Sénégal bu nar a gën a tardé waat, parce que Sénégal tardé woon na te suñuy premier dirigeant ñoo gën a tardel Sénégal. Ñu ne en 2025, Sénégal bu gën a tardé, Sénégal boo xamante ni amoon nañu espoir ne 2025 dinañ commencer liggéey yu bëri, gisuñu liggéey yu bëri commencer. Ñu ne en 2025 dinañ gis ni changement dina am ci réew mi, changement amul ci réew mi. En 2025, ñu ni tey képp ku fi jëloon alalu réew mi te alalu réew mi ñu war koo delloo ci gafaga réew mi, nga jël ko dundee ko, danañ la rendre, dinañ justice dina def liggéeyam. Mais en 2025 amul li ñu gis nii. Man musuma woon a xalaat ni en 2025 dinañ toll fii, toll ci ay dajaloo, toll ci victimes yi ni dañuy génn marche, toll ci ñi nga xamante ni tey jii nii ñoom la ñoo ñàkk seen bakkan, ñu ne amul benn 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 espace boo xamante ni jagleeluñ leen ko, daal ni fii kat suñu combattant, suñu soldat yi ñoo fuy tëdd, parce que ñoom ba Sénégal soxlaa dañoo jug xeex ñett yii. Benn bi muy injustice, ñaareel bi démocratie dellu si waat si réew mi, ñetteel bi ñu ni troisième mandat, parce que texte ak charte ñoo xam ne ni képp bépp président mënut a def ñetti mandat yu taqaloo, ñaar nga am droit def. Su la neexee nga dem ba jëmmi jamono nga dikkaat. Macky Sall toog ne réew mi boo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ci njëkk. Am ci ñoo xamante ne ci lañ leen faatee, am ci ñoo xam ne ci lañ leen tëjee, am na ci ñoo xam ne umul bëggatuñ dara ci seen réew. Ñu yaakaaroon ne nag 2025 dina fekk lu bëree bëree bëri rek la, waaye lan lañu nemmeeku? Daanaka 2 ans. At bu ne 365 jours la. Nga jël ko multiplier ko par deux. Boobaak léegi amul kenn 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 ku ñu téye di ko kii moo rey suñ doom. Te pourtant ay résultats autopsie génne na lu toll ci 50 personnes. Ay balles réelles moo leen faat. Mais umul kan moo yoroon balles réelles yi? Ñan ñoo faat suñuy doom? Am na ñoo xam ne gëmuñu woon projet, am na ñoo xam ne ànduñu woon ci doxalinu Ousmane Sonko, waaye dañoo fat seeni doom. Ñoom ñu ne kat ñun li ñuy xaar ci ñoom du lenn lu dul ñu wax ni ana ñan ñoo fat suñu doom, ana ñan ñoo tëjoon suñu doom te teguñu ko woon ci benn base, ana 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 lu bari bu bari yooyee la nit ñi doon xaar. Mais tey ndax liñ doon xaar gis nañ ko? Man gisuma ko. Te yaakaar naa ne Ousmane Sonko gisu ko moo tax mu organiser lii. Yaakaar naa ne ña fa taxawoon di témoin gisuñu ko moo tax ñu taxaw di fàttaliwaat histoire. Umul vraiment man ci réew mi, umul déception bi ma ci am moom la ci ñu bëree baree am. Dañoo nekkoon ci forme bi nag, duggaguñu woon ci fond bi. Mais niñ ko organiser, gis naa ne vraiment nice na. Te parfois génne li nekk sa xol sax day tax nga xaw a soulager. Waaye li nga ciy jàngaat mooy lan?
Muy lan?
Baale wuñu ñoom. Parce que ku ci baale mooy ki demul, waaye ku dem rek jàppal ni baale woo. Ku dem jàppal ni yow ña la tëj jàpp nga ni dañ leen a war a traduire en justice. Ku dem jàpp nga ni sa doom ba ñu rey dañ ko war a traduire en justice. Jàpp nga ni ku dem sa doom bi ñu torturé, ka ko torturé dañ ko war a traduire en justice. Kon jàppal ñi dem foofu woote wuñu réconciliation, na leer. Ñi dem foofu woote wuñu akum juboo, na leer. Ñi dem foofu woote wuñu akum tour de famille, na leer. Ñi dem foofu dañuy woote ni leen lii ñu teg te teguñu ko ci benn base légale, na yoon def liggéeyam. Képp ku dem baale woo, ku demul nag xaw ma ci yow dara. Mais képp ku fa teg tànkam, jàppal ni baale woo benn yoon.
Oui, mu ngi noonu bopp la am na solo bu baax a baax. Donc mu nekk loo xam ni bésub fàttali woon rek jëmale ko ci li nga xam ni xewoon na fi ni ki ci 3 at yi ni mel. Donc lii di 2021 daal di jàpp lii di 2024. Bu ko defee rek bopp la ñu dikk ci li nga xam ne moo nekk bi forme bi, ndax jàpp nañ ne kàddu ya war a jóg foofu rek la yëkkati ko. Ñu njëkkee ko ci li nga xam ne moo nekk ka organiser mbir mi di Ousmane Sonko, donc président bu parti Pastef. Ndey daanaka sax moom bi ñu teewloo li nga xam ne moo nekk ay kàddoom ca la mu ko njëkkee: ñëwuma en tant que chef de parti, ñëwuma en tant que donc li nga xam ne moo nekk premier ministre, mais dama teew ngir nit ki nga xam ne tey jii li ngeen subir daanaka les mêmes sorts, donc la même chose laa daal di subir. Loolu nekk li nga xam ne daanaka moom la ubbee ay kàddoom jëmale ko ci mbir mi.
Effectivement, parce que Ousmane Sonko bi, bu ñu jàpp ni Ousmane Sonko premier ministre la. Parce que gis nga ni daray état demu fa.
Ousmane Sonko ay propre moyen la demee. Ousmane Sonko ay propre otoom la demee, maanaam oto yi ñi nga xamante ne tey nekk nañ foofu, du oto état, mais seeni propre oto moom la ñu gis ni Ousmane Sonko ba muy def entrée, ba muy ñëw, gis nañ ñu daraay état topp ko. Ñi nga xamante ni tey ñoo yoroon sécurité bi, du sécurité bu état, mais sécurité, propre sécurité bi la. Par exemple propre sécurité bu parti bi la, ñoom ñoo ko gunge woon. Kon fii premier ministre demul, kii di élimaanu jëwriñ ji demul. Ki dem mooy kan? Mooy chef de parti Pastef les Patriotes. Ousmane Sonko nag demee ñaari ñaari posture. Demee na en tant que président bu Pastef les Patriotes, mais Ousmane Sonko dafa demee en tant que victime aussi, en tant que nit boo xamante ne dafa subir lu metti, en tant que nit boo xam ne dañ ko teg injustice, en tant que nit boo xamante ni dañ ko dund loolu loo xamante ni daanaka ñu ci bëree baree bari ci lañ ñàkkee seen bakkan, parce que dañu jug ni injustice bii du jàll. Ñu ni Ousmane Sonko lan la dund? Ñu ni Ousmane Sonko créé nañ ko ay dossier. Boo nee benn dossier, di nga ne ñaari dossier. Dossier bi ñu ko njëkk a créé bokk na ci moom ak Adji Sarr. Ñu yàq ci deram en tant que père de famille, yàq ci deram en tant que jëkkër, yàq ci deram en tant que nit en personne boo xamante ne dafa am xol di ressentir. Ñu yàq ci deram, tilimal ko, saltel ko, sonal ko ci procès, dem ñëw ba suñu borom xëy suba setal ko bu set wicc. Te ki ko setal bokk na ci ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo ko doon tilimal. Ñu daal di jël ak médecin ni ko demal nga saytu kii nga wax. Kooku moo génn ak honnêteté am umul, daal di xamal ni leen li ngeen di wax nii amul. Ba ci dossier boobu noonu, lan lañ mujjee def? Toppee wuñ ko lañ doon wax muy wàllum viol boobu. Umul mu génn ci loolu, ñu ni comme kay bii jàllul, nañ teg beneen ci kawam. Beneen bu ñuy teg ci kawam mooy dossier Mame Mbaye Niang. Mu ñëw ni rapport am na, ñu ni ko rapport amul. Te kii ni woon rapport amul, jël na ay dëbësam dem. Kii ni rapport am na ba léegi mi ngi ci réew mi. Ba pare génnee ci ay rapport nag, daal ni rapport yaa ngi nii. Ci jamono jooju mënu ma ko woon a génnee, ndax lan? Parce que su ma génne woon rapport yi, man Ousmane Sonko damay goreedi. Lan ngay goreedee? Parce que dinañ la laaj kan moo la jox rapport yi. Te man parewuma sax pour dugal sama beneen mbokk. Man li ñu ma teg rek, man mën naa koo tegoo, doy na sëkk. Donc kon tey umul loolu it nekk deuxième dossier boo xamante ni créé nañ ko teg, toj nañ ci otoom. Ci deuxième dossier boobu ay nit faat nañ leen ci. Ci deuxième dossier boobu ay nit emprisonné nañ leen ci. Ci deuxième dossier boobu, je me rappelle très bien, jour bi Ousmane Sonko am procès ak kii di Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye fële ci tribunal grande instance bu Dakar, man maa nga fa woon. Mame Mbaye Niang jour boobu saaga la deful Ousmane Sonko, mais lépp loo xamante ne kaddu yi ñaaw la, moom Mame Mbaye Niang yëkkati na ko teg ko ci deru Ousmane Sonko. Ñu pare ci loolu, Ousmane Sonko yëg ci otoom, fas yéene dem ñibbi këram. Lan la ñu def? Dañ ko dogaale ci yoon bi, jël otoom toj ko, dugal ko ci oto bi. Information yi jàll, ñu jël ko yóbbu ko biir këram. Donc mu nekk moom tamit nit boo xamante ne ñu tëj ko kaso. Jël ko yóbbu ko tëj ko kaso ci lan? Ñu ni vol de téléphone. Ban téléphone? Nit boo xamante ne dafa ñëwoon di ko filmer, mu nangu téléphone bi, ñu ni loolu da ko dafa jël téléphone am. Donc ñu tëj ko ci ba pare dem condamné ko ci ginnaawam. Ci la bindoon lettre de non acquiescement boobee, xam le ni taan gi daan gi ngeen teg ci sama kaw, man d'accord ma ko. Moom Ousmane Sonko kon kenn gënu ko nekk victime ci mbir mi. Kenn gënu ko subir lu metti ci mbir mi. Maanaam gannaaw chef de parti pour ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy ay njabootam, mais dafa ñëw en tant que victime. Fàll bu ma mënee may image bi nga xamante ne mooy image boobee ñu daal di toogee ñoom ñëpp. Ñu def ko photo noir et blanc boo xamante ni moom amul xàjj ak seen. Muy ña fa toogoon, El Malick Ndiaye dugg na kaso.
Donc image baa ngi noonu.
Voilà, image baa ngi nii. Maanaam fii munoo xàmmee kan mooy premier ministre, munoo xàmmee kan mooy chef de parti, munoo xàmmee kan mooy kan. Maanaam ñii ñëpp ay victimes lañu. Ñii ñëpp dañ leen a teg injustice. Ñii ñëpp dañ leen a xañoon seen ak ak seen yelleef. Mais ñii ñëpp am na ci ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seeni doom, ñàkk nañ ci seeni mag, ñàkk nañ ci seeni rakk. Kon image bii rek lim lay wan umul mooy man Ousmane Sonko de maa ngi ci côté peuple bi. Man gannaaw bañ ma tegee lu ma metti, gannaaw bañ ma tëjee, gannaaw ba ñu barricadé sama kër, gannaaw ba ñu aayee sama doom ni ko doo dem defi ji examen, gannaaw bañ ma demee ba Tabaski samay ñoñ ñoo cotiser pour jëndal ma xarum Tabaski, gannaaw bañ ma dàkkee impôt et domaine, ndax lan lañ bëggoon dëggantaan man mënuma leen koo defal. Ñu dàq ma, toroxal ma, ba pare bëggoon ma emprisonné. Jàpp ni man Ousmane Sonko la ña nekk impôt et domaine ñenn ñi di def, man mii dama koy def. Ñu dem tëjji samay compte, gis ci 700 000 francs, benn oto ak benn kër. Te loolu c'est normal, parce que moom moo njëkk a toog daan ne fonctionnaire warul am ay millions, voire des milliards. Te loolu ba ñu ubbee ay compte am moom Ousmane Sonko ngir bëgg a xool ndax luubal na alalu réew mi wala luubalul alalu réew mi, ay kàddu démbam dafa nekk ay kàddu tayam. Contre 700 000 francs, benn oto, benn kër, lu yenu maanaa la ci koo xamante ni tey impôt et domaine lay nekk. Mais tey lan ngay gis? Am nañu 10 kër, Am nañ 10 oto, seeni compte boo ko tijjee kenn xamul lu ca ne. Kon Ousmane Sonko mi umul dalay wan ni chaque jour man maa ngi ci peuple bi, man maa ngi fare ci peuple bi, man Ousmane Sonko, man kat peuple bi moo ma ñor. Te lépp lu peuple bi ne, man Ousmane Sonko ne naa ca. Léegi nag umul sànq ci forme bi dama ni la woon.